Mottali xeeti jikko yu rafet yi. Loolu lan lañ ci mën a déggee? Mooy ndekete moom du moom rek lañ assigné woon loolu. Ba ci Yàlla, yonent yi mu yónni woon sax, seen mission moo doon defar ay jikko. Defar nag laa wax, defar ay jikko. Arène de valeur boobu nag la ñu gis ni mi ngi màbb, màbb boo xam ni dem nañoo dem ba ñëpp, boo dégloo acteurs politiques yi, boo dégloo ñiy jaay ci mbedd yi, boo demee ci transport bi, njàng meek njàngale mi, ñëpp a maase d'accord ni problème bi ñu am mooy problème mu nit la. Suñ problème mu jikko lañ am. Waaw, problème mu jikko lañ am ci réew mi. D'ailleurs lu yaatu la, xëj na du ci Sénégal rek, waaye yaatu na. Alors loolu nag tax ñu am ci ay taxawaay. Man yaakaar naa ni liñ ci waroon def lépp def nañ ko. Yaakaar naa ni liñ ci mënoon aussi def nañ ko.
Ràññee woon na la ci baax, mais lu waral démission bi?
Moom lay expliquer ni liñ ci waroon def, def nga ko.
parce que
Xam nga nit bu fekkente ni jàpp nga ni li nga war a def lépp def nga ko it, da ngay xam ni kon li nga war a def def nga ko. Mooy ni non seulement question yi nga xam ni tey c'est un agenda international, umpale kenn umpaleetu ko, ñëpp ko xam. Nations Unies nekk ca kaw porté ko. Fi mu nekk bépp réew boo xam ne néew nga doole, ñu bëgg la koo forcer, fi mu ne nii la lii da nga koy dugal ci say mbir. Actuellement boo xoolee Sénégal, sunu constitution, boo demee ci article 98 bi, dafay wax ni suñuy traité ak suñuy convention ay loi supranationale la. Loi supranationale maanaam traité, convention yooyu, loolu ñu déggante ak ay nit ca bitim réew, bu dikkee ci biir réew mi, bu ñu ko ratifié ba publier ko au journal officiel, moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi. Xam nga loolu c'est extrêmement grave, te lii may wax ci foofu la bokk. Muy agenda boo xam ni actuellement am na dimension yu mu am, ñu ngi koy buux buuxal ci biir réew mi. Alors kon loolu ñun suñ ko jëlee d'abord teg ko ci penc mi ba askan wi xam ni agenda bi am na. Ñu xam ni it xëñ na loo xam ni mosuma koo wax, waaye tey occasion la, xëñ na ma leeral ko.
Muy lan?
Mooy bi ñu ci waxtaan, bi ñu demee ci sëñ Muntaxa di ci waxtaan ak moom, tey mën naa ko wax parce que xëñ na amatul benn enjeu bi. Biñ ci waxtaanee ak moom ba pare, dafa ni ma lii ngay wax ni du mbir mu ñu war a waxtaanee ci ab salon. Da ngeen di wër réew mi nga leeral ko ñëpp, ndax mbirum réew la, ñëpp a ci maase bokk.
Dëgg la.
Loolu moo sababoon tournée bi ñu defoon. Tournée nationale bi, sëñ Mountakha moo ñu ko suggéré woon. Mu ni du mbir mi noo xam ne dañ koy waxtaanee ci ab salon. Lii ñëpp a ci am àq, kon da ngeen di wër réew mi ngeen wax ko nit ñi ba noppi. Su ko nit ñi déggee ba noppi nag, bu boobaa ngeen dellusiwaat. Loolu moo waral ñu def tournée, dem ci département yi Sénégal yëpp, waxtaan ak nit ñi, bàyyiwuñu kilifa diine, bàyyiwuñu kilifa ak aada, ñëpp lañ waxal. Organisation yi nekk ci biir réew mi yëpp it, kenn ku ci nekk ñu dem ci yow, xamale na agenda ba ngi nii, te kuñ ci waxal document lan lay jox. Li ñu doon wax lépp luñ documenté la. Bi loolu amee nag, def nañ fi, gis na ñaari yoon ay manifestation yu mag, ndax askan wi am nañ sañ-sañ boobu. Ñaan nañu ay député ñu dugalal ñu ay proposition de loi ñaari yoon de manière illégale. Bureau Assemblée nationale bloqué proposition de loi yi ci loo xam ne amu ci sañ-sañ, ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale, notamment ci article 60 bi, joxu leen sañ-sañ boobu. Waaye ñu jëfandikoo seen doole bloqué ko. Puisque def nañ ko nag, te wax naa la léegi ci constitution bi am na disposition boo xam ni dafa indi ay loi supranationale, mooy ni même loi bi su génnoon sax dana am problème fi nekk nii ak loi supranationale yooyu. Ñu ne kon ñun gis nañ ni li ñu waroon def def nañ ko, def nañ ci suñu jot, def nañ ci suñu temps, jël nañ ci ay risques ba tàyyi suñu bakkoon mënoon na cee des, ni ko monsieur le ministre doon wax léegi nii. Alors léegi nag xeexu mbedd la ñuy bàyyi ñun, maanaam dañoo bàyyi xeexu mbedd, génn manifester fii, yuuxu fii, ñun danañ ko def, ñun bàyyi nañ.
Loolu est-ce que warul looloo tax kon déggatu leen?
Waaw, loolu laa wax, dama ni léegi nag ginnaaw toll nañ Si.
Est-ce que loolu solution la? Parce que tey jii Ànd Sàmm Jikko am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne existé tul sax, amatul.
Si, am na, existé na, waaye man personnellement dama ni li ma waroon def ginnaaw def naa ko. Te xam naa ni lii xeexu mbedd du ko saafara.
Moo tax nga rocceeku dem.
Ginnaaw xeexu mbedd di ko saafara, fa ñuy jëlee dogal yi laay dem, li ñu war a soppi ma soppi ko. Gis nga changement de paradigme bi, maanaam lii du xeexu mbedd, sànnante xeer rek nan ñu defal suñu loi, loo xam ne yow sensibiliser nañ le peuple qui est souverain. Dem nañ ba kilifa diine yi, ko xam Sénégal ni mu bindee. Sëñ Mountakha signé ko, sëñ Babacar Sy Mansour signé ko, gisuma xalifa bu nekk ci réew mi bu ko signé wul. Daan ni lii lañ bëgg. Lañ bëggoon ñu jël ko sànni ci àll ba.
D'accord, kon loolu.
Kon du loolu moo koy saafara.
D'accord, kon
Li koy saafara mooy fexe ba dem fa ñuy jëlee dogal yi.
Moo taxoon nga samp sa ndënd pour dem ci élection présidentielle.
Absolument, bien sûr. Bien sûr,
Lu waral nga dellu ginnaaw?
Non, delluwuñu ginnaaw, delluwuñu ginnaaw. Suñu ndënd samp nañ ko.
Waaw.
Booba am na ñaari yëf yu ñu tegoon suñu kanam. Xëy na am na sax ñetteel, waaye ñaari mooy yi ci gënoon a jàmp. Moo ci gënoon a jan. Benn bi mooy parrainage. Nit ñi ñoo lay defal caution boobu. Parrainage bi dajale woon nañ ko ba mu weesu lañ ca doon sàkku bu baax. Waaye dañ ñoo doon laajee ci koppar it.
Problème caution.
Problème caution moo posé woon. Puisque nag caution bi dajewul, duñ ci jël ay parrainage dem di ko déposé ci loo xam ne xam nañ dañ koy rejeté. Moo tax finalement déposé wuñ.
D'accord.
Waaye fa ñu taxawoon tey ji lañ fa gën a taxaw. Xeexu mbedd daal moom dootoo ci dégg Babacar.
D'accord, xeexu mbedd duñ ko ci déggati, mais est-ce que bon du ma ne sax du ma leen jàngal yéen waa Ànd Sàmm Jikko ni ngeen war a doxee, parce que ku nekk am na na ngay doxee, mais dañoo gis ni que tout le temps Ànd Sàmm Jikko boo ko waxee rek wàllum homosexualité la ñuy wax. Mu mel ni que benn mbir rek la am Ànd Sàmm Jikko di xeex, muy wàllum, nañ ñu baal ci kàddu gi, borom ñaari tur yi.
Du tout, du tout. Xam nga li ma wax léegi nii. Dama Non, du problème communication.
Kon est-ce que du problème communication?
Xam nga bu ma nee la soxna Aram, nga wuyu ma.
Waaw.
Ba noppi ni ma léegi man xamoo nu ma tudd, man loolu daf may jaaxal. Nit ñi ku nekk la nga bëgg a dégg. Waaye ñun li ñu war a communiquer, communiquer. Léegi wax naa la ni ne on est en présence d'un agenda international. Un agenda laa la wax. Agenda boobu waxuma la problème mu homosexualité donc. N'est-ce pas?
D'accord.
Xam nga dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ngi koy dégg. Mooy problème mu discrimination bi nga xam ne Nations Unies yëkkati na ko. D'ailleurs depuis 2013, am na 2011 sax d'ailleurs, le 15 juin 2011, am na benn résolution bu ci Nations Unies defoon. Problème mu discrimination, ñoom dañoo jàpp ni ñi nga xam ni boroom ñaari tur yi la, ak ñeneen du ñoom rek, muy les minorités.
D'accord.
Ñooñu dañu am àq ak yelleef. Am na question boobu nu ko Nations Unies gisee woon bu yàgg. Xam nga changement bi mi ngi am à partir de 1989. Sénégal booba ku ne xam ne le régime socialiste moo fi nekkoon. Président Abdou Diouf. 43 pays yi nga xam ni génne nañ homosexualité ci feebar, Sénégal ci la bokk. Moo tax toujours nit ñi ñuy wax naan ni yéen da ngeen di attaquer en fait régime, man leen non, ñun on parle d'un agenda. Processus bu yàgg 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 la boo xam ni Sénégal daf ci yàgg participer. Le régime libéral am na rôle yu mu ci joué. Waaye ki jël gëbla gi nag mooy président Macky Sall mi ak régime am.
D'accord.
Parce que acte yi ci gën a fort yëpp moom moo ko posé. Ba créé ñu un ministère du genre. Retiré su ay bind genre ci suñu permis de conduire yi. Foo jëm fi mu nekk nii direction genre yi mi ngi ne xus ci biir réew mi. Texte nekk dëwam. Vision bi mu décliné ko mu leer, appal ko ci 2026. Li mu wax, li mu bëgg itam mu wax xamal ñu ko. Mais loolu ñun en tant que ay sénégalais tout court, am na loo xam mënuñu ko seetaan. Parce que non seulement sunu njaboot seen ëllëg dafay engagé wu ci lii mbir mi, ndax dañ ciy weñ loxo Sénégal, waaye en tant que jullit am na loo xam suñ ko seetaanee ñun ñëppay am daani Yàlla. Ëllëg ñun ñëppay am daani Yàlla, danañ ni lii ba ñu koy duut duutal ci Sénégal, yéen ñii di sénégalais ana fu ngeen nekkoon? Rawatina it yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jullit ngeen te gëm ngeen ni da ngeen taxaw ci kanamu borom bi su ëllëg. Lépp lu ñu fi taxawaloon ci seen tur, bu boobaa borom bi war koo càmbar ba xam loolu nam la demee ak yan responsabilité yéen ci am. Loolu moo waraloon ñun taxawaay bi nga xam ne am nañ ko. Kon agenda laa la wax, waxuma la problème mu homosexualité ke du tout.
Kon gën naa yaatu.
Beneen bi ci des aussi te dafa am solo, mooy boo seetloo le collectif là, ci lu gàtt biñ koy sos, ñoo ngi ko sos en 2015. Yaa ngi rappelé wu 25 décembre bu ma juumul 2015, xam nga dafa dajewoon ak gàmmu ak Kaolack, am na lu fa xewoon, yaa ngi koy rappelé wu?
Fàtte naa exactement la date, ce qui s'est passé.
Si.
Waaw.
Ci la góor jigéen yi doon takkante foofu. Ci benn école.
Waaw waaw.
Ak Kaolack. Mu dajeeg Noël, daje ak gàmmu. Bañ leen jàppee, ñu xëy bàyyi leen ni defuñu dara. Ministre Sidiki Kaba boobu moom mii yaakaar naa mooy premier ministre léegi. Moo nekkoon jamono yu ministre de la justice. Dem Thiès wax ni loi bu Sénégal terewul loolu. Moo tax procureur bàyyi leen.
D'accord.
Alors ci lañ ne kon ñun nous sommes menacés. Nanu jóg ñu taxawal le collectif non à l'homosexualité. Le 19 janvier 2016. Biñ ko créé, dox un an, am ay xew-xew yeneen yu amaat, ñu taxawal alliance Sàmm Jikko Yi en 2017. Doxaat tuuti en 2018, ñu gis franc-maçon yi. Xam nga franc-maçon yi moom yàgg nañ Sénégal. Première loge bi ñu doon créé fii à Saint-Louis, c'était avant la Révolution française. C'était en 1783.
Am na ñuy wax sax 1779 la.
D'accord.
Kon yàgg nañoo daje Sénégal, yàgg nañ ci biir réew mi. Waaye franc-maçon yuy wax ni ñun danañ daje, objectif yi lañ am Sénégal, c'était la première fois ñu dégg en 2018 avec les réformes. C'est-à-dire li may wax, c'est important.
Waaw, c'est très important.
pour nga xam. Non, may ma daaneel rek.
Temps bi aussi.
Waaw, d'accord, mais may ma ma daaneel parce que
aussi du ñu mën a, voilà.
Ouais, mais c'est important quand même.
Waaw.
En 2018 bi REFRAM yi, c'était les rencontres humanistes fraternelles africaines et malgaches. Mooy les francs-maçons du Sénégal, d'Afrique et de Madagascar. Chaque année dañuy daje ci benn réew. Ñoo ngi ko créé woon au Sénégal en 1992, booba président Abdou Diouf moo fi nekkoon. Ñu ni 26e édition bi Dakar lañ koy defee si waat. Am nañ objectif recruter tant de jeunes sénégalais. Am nañ objectif tant ci njàng mi. Tant nangam nangam nangam. Ñu ni mais kon nañ jóg, ci lañ créé beneen collectif, muy le collectif non à la franc-maçonnerie. Ñett yooyu nag lañ fusionné. Boo seetloo en 2019 def nañu benn journée xeex mbon gi. Xeex mbon gi. Lu baree baree bari lañ ci listé woon. Waaye on a vu après ni ñun li ñuy def du mujj efficace. Mooy on ne peut pas tondre deux moutons à la fois. Mënoo tër am xar fii, tër am xar, tër mëneen xar, ñoom ñëpp nga leen dellu leen, mënta nekk. Kon nañu def focus ci agenda international bi nga xam ne moo ëpp incidence yu muy am. Suñ ko réglé ba pare, jàll ci lenn. Buñ ci jógee après jàll ci lenn. Looloo ko waral, waaye du caagante ni dañoo
Da ngeen dellu ginnaaw wala, d'accord.
Voilà, exactement.
Monsieur Diop, donc voilà, amoon nga question, Koumba, vas-y.
Waaw, am naa question.
Vas-y.
Alors monsieur Mboup, man pour man, un combat sociétal, ça doit être un combat pour toute une vie.
Absolument.
Ah alors yow ñu gis ne da ngeen jékki saay nga mun nañ ne da nga bàyyi loolu nga doon xeex dem ci politique bi. Est-ce que nekkul woon tremplin pour yow, pour mu nekk bunt pour yow nga daal di wax sénégalais yaa ngi xeex li, yaa ngi xeex li, ba sénégalais yëpp jox la bopp, nga daal di fa jóge, daal di dem ci politique bi?
Léegi luy question bi?
Ma ne ndax jàppoo ne yow loolu tremplin la woon quoi.
Maanaam li ma ko jàngatee, Mame Coumba.
Ma ne un combat sociétal.
Waaw. Waaw.
Ça doit être un combat pour toute une vie, n'est-ce pas? D'accord nga ak man, maanaam li ngay xeex loo xam ne la danga ko war a xeex abadan. D'accord nga ak man ci loolu?
Non, lu may d'accord.
Ñu xëy benn jour.
Xeex dafa am.
Xaaral, waa may ma.
Xeexin dafa am.
May ko mu daaneel question, bu ko defee yow nga mën a répondre.
Ñu xëy.
Non, dafa ne ma ndax d'accord nga ak man, il faut ma kii ko.
Ok, d'accord, may ko, may ko.
Waaw, d'accord. Léegi ñu xëy gis ne Ànd Sàmm Jikko Yi, kii ko jiite woon wala bokki bokkoon ci ñi ko jiite, jug na dugg ci politique politicienne, ba dem sax ba bëggoon a nekk candidat à l'élection présidentielle.
Ça c'est trop orienté politique politicienne, pourquoi nga dugal ko?
Ma ni waaw, xaaral ma yëggali rek. Ma ni ndax yow Ànd Sàmm Jikko Yi nekkul woon pour yow un tremplin pour daal di am buntu boo duggee ci mbirum politique?
Bon, man dama yaakaar, xaw ma journaliste yi fan ngeen jàngee, franchement.
Non, au fait.
Non, attends, non, attends, non, non, ouais, mais bu ma posé question dafa may ma kii.
je pense que la question elle est Ouais, vas-y, vas-y, vas-y. D'accord.
C'est-à-dire il y a de ces choses yoo xam ni ça ne doit pas se dire, ça ne doit pas se dire. Xam nga nit ki soo koy poser question da nga koy poser question, je pense que pour ñu jéem a xam la. Man je suis bien d'accord kañ kii, mais boo nee da nga koy orienté ni politique politicienne, ban firnde nga am ci ni politique politicienne ci laa dugg? C'est très facile, jël lu la neex nga sànni ko nit ñi. Politique politicienne mooy lan d'abord?
D'accord.
Mooy lan?
Mooy li ngeen politique.
Alors Man su fekk non, la politique moom, la politique en tant que l'art de gérer la cité.
Xam nga xam nga sëñ Babacar, sëñ Babacar,
Question bi, c'est bon.
La politique en tant que l'art de gérer la cité. Loolu dama ni la gisuma mbindeef mu xam dara ci boppam, xam dara ci àdduna, xam dara ci Yàlla te du ci dugal loxoom.
Dëgg la, d'accord.
Mais politique politicienne mooy lan? C'est-à-dire loolu moo lay wax ni la xam nga kon question bi c'est orienté quoi, c'est-à-dire il y a autre chose.
D'accord.
Waaw, d'accord.
Te yaakaar naa ni du loolu moo ñu réunir fii.
Man retiré naa loolu, politique politicienne bi retiré naa ko léegi.
Donc c'est pas intéressant.
Tontul ci question bi.
Léegi Tremplin li ci des comprendre naa.
Waaw, voilà, c'est bon.
ma répondre.
Alors.
Man je pense que ni loolu mënuma ko def tremplin pour dugg ci politique. D'autant plus que bu fekkente ni yaa ngi doon suivre ce qui s'est passé, mooy ni man ay mbooloo ñoo jóg ni ma ñun gis nañ ni combat bi sonn nañ ci lu ne def ngeen ko ci. Dañu bëgg sa candidature nga dugal ko ci. D'ailleurs man def nañ Absolument.
Kon askan wi ñoo laaj pour nga dugal yow sa candidature. D'accord, c'est clair.
Loolu c'est important ci ñu dugal ko.
D'accord, jugoo rek ne damay dem déposer.
Du tout, man du ma genre boobu sax.
D'accord.
Ndax man bokk na ci li ma gëm. Ku laaj dañ laa war a xañ. Ku laaj dañ laa war a xañ. Man loolu laa gëm. Alors ay nit ñoo jóg demandé ni da ngaa war a dugg ci yëf yi. Boobu ba léegi yéen a ngi sonn, lu ne ngeen daj ko, te gis nañ ni daanaka résultat yi bariwul. Kilifa diine yi dugal nañ ci seen i signature. Sëñ Muntaxa def na ci bataaxal, laa wax bataaxal.
Sëñ Babacar Sy Mansour def na ci bataaxal. Te gis nañ ni ba tey aboutirul. Te ñi ñu koy ñaan ay Sénégalais lañu. Ñoom ñoo toog foofu. Lan moo tax ngeen jombale seen bopp war a dem toog foofu aussi? Man leen may leen ma, bu fekkee yéen a ngi suivre. Def nañ pratiquement un mois kenn dégguma ci, nit ñaa ngi ci parrainage bi. Parce que il fallait booba ma consulter nit ñi, il fallait ma dellu ci kilifa diine yooyu nga xam ne dama am lu ma waxoon ak ñoom, leeralaat leen lii ba noppi, ba xam ñoom naka lañ koy déggee. Ba loolu amee ba pare, ci laay soog a def sama déclaration ni kon danaa nangu naa candidature bi soog ci dugg. Kon loolu yaakaar naa kii doxee noonu wutul dara ci tremplin.
D'accord.
Lu ma koy doyee?
D'accord, mais nit ñi ngay wax Sëñ Babacar, nit yi ngay wax ni nit yi ñan la?
Lii moom kay dee donc la ak kay sonn.
Ñi bokk ci seen ñi bokk ci Sàmm Jikko la?
Way, bari na ci.
Wala ci askan wi la, wala ñan la ñoo la demandé?
Mën naa wax ci askan wi, am na mbootaay bi moo ci Sunu Gaal ci Kanam.
D'accord.
Ñoom danañ reconnaître seen bopp ci loolu. Ay nit lañu, ay dongo daara lañu, ay Sénégalais lañu, ay citoyens tout court lañu. Am xalaat boo xam ne ni boobaak léegi daal xeex bi metti na, yoon wi sori na, waaye nag gis nañ ni daal fi mu doon gën a efficace, nañu bàyyi ñenn ñi ñu des ci combat boobu ñu nekk ba noppi, waaye ñeneen ñi nag jéem a fexe ba dem fa ñuy jëlee dogal yi.
D'accord.
Est-ce que xam nga ni question bi du tey lañ ko njëkk a suscité? Même législative yi sonaloon nañu ci da ngeen di def liste.
Waaw, baax na, leeral bi baax na.
Mais man auto dama ci opposé wu. Dem nañ benn hôtel fii de la place, damay bañ a tudd hôtel bi. Mbooleem association Ànd Sàmm Jikko Yi, kuréel yi ko seq, une centaine. Mbooleem suñu structure départementale yi, ñoom ñëpp ñu convier leen, nañ toog. Daañu leen ñun dugal nañu proposition de loi, rejeté nañ ko. Léegi nit ñi ñoo ngi jëm ci législative yi, xalaat yi léegi lan ngeen ci xalaat? Ku ci nekk na wax de manière démocratique. Ñu waxtaan, xool ba xam yéen nu ngeen ko gisee, ban suite lañ war a jox combat bi.
D'accord, léegi man D'accord.
Mbooloo mi yëpp bi ñu waxee.